Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bii. Bayit bi may ubbee nag muy: yaa xaa'idan lii duna kasbin wa safar, muxjila kasbin wa silaahin fi safar, salli salaatan bi salaamin suyiat wa barakaatin naamiyaatin rufiat ala nabiyillaahi bahjati rijaal wa zinati nisaai man mahal majaal, sayidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Mel ni sëriñ bi bayit woowu yi daf ci wax ak boroomam, di ko wax ni ko: yow mi ma may ci lu dul may jóg di fàggu ji mbaa may tukki, nga may ma lu gàcceel ak fàggu gàcceel ay ngànnaay. Te mel ni nit li tax mu daan am li mu daan am lu ci ëpp ñaar, benn mu jóg di tukki, tukki commerce, mbaa mu yor ay ngànnaay xeex ba gañe, doog a mën a am alal ak pouvoir, alal ak pouvoir. Moom nag mun Yàlla may nga ma alal ak pouvoir ci weeru safar wii, ci lu dul may jóg di tukki, ci lu dul may jóg di suuf di wut ay ngànnaay. Li nit daan sàkku, nga xam ne nit ñëpp loolu daanaka xeex yi mos am yëpp loolu ko indi, muy alal ak pouvoir. Li ko daan may mooy nga jóg di fàggu ci wàllu commerce wala nga yor ay ngànnaay di xeex. Mun nag Yàlla wommatal na ma ñaar yooyu ci lu dul may fàggu ji, ci lu dul may yor ay ngànnaay di xeex. Loolu mooy yaa xaa'idan lii duna kasbin wa safar, muxjila kasbin wa silaahin fii safar. Kon loolu ci wàllu boppam la jëm. Mu delluwaat it wane fi mu féete nit ñi ak li mu yéene ci ñoom ak li mu jàpp ci ñoom. Ñaan suñu borom ci biir tukki bi ne lii kun bikun sarmadan wajaal masiriya daa jawfal fara lil wara mislal maxaari. Muy ñaan suñu borom ni ko nag ma defal ci daraje baatu kun abadan, sama tukki bii na nga ko def mu mel ni jawfal fara ci mbindéef. Jawfal fara nag bu ñu ko waxee, dafa am ci jamono yu jëkkee ñett ñu àndoon di rëbbi: kii jàpp ak lëg, kii jàpp ak kéwél, kee jàpp ak mbaam àll. Bañ ñëwee nag mun leen ñoom ñëpp ñu bëgg a ndam ci kaw, mun leen: kullu saydi fii jawfil fara, li ngeen rëbb lépp mu ngi ci biir sama mbaam àll bi, ndax moo maa leen ëppale foofu. Mu mel ni kon dafa jubloo ñaan rek saa bu tukki bi ñëwee na doon lu mel ni jawfal fara, mooy na doon lu ëmb lépp ci mbindeef yi rek, ñeel mbindeef yëpp. Kon mbindeef yëpp la ko ñaan, yemalewu ko ci ab taalibeem, yemalewu ko sax ci jullit yi, waaye lil wara al wara bu ñu ko waxee mooy mboolem doomu aadama. Kon foofu la xolam nekk ci digganteem ak nit ñi. Waaye nag umpale it, nit ak umpaleem mën na koo joo ci mu fekk njariñam mu di ko bañ. Loolu day moo tax sëriñ bi bu ñu ko masaan wax ni ko waa barab sàng dañ laa bañ, daan ndax am bañuñ ma, dañ maa xamut. Ndax nit du bañ njariñul bopp, waaye umpale mën na koo joo ci mu doxee ak loola doxee nu bañal, waaye fekk umpale la. Moo tax dana wax ndax am bañuñ ma, dañ maa xamut. Kon nit ak umpale mën na koo joo ci mu bañ loo xam ne njariñul boppam képp la. Ndax suñu borom dañu wa xuliqal insaanu daifan, doomu aadama dama ko bind mu doon ko néew doole. Néew doole doomu aadama nag day feeñ ci xel mi, xelum doomu aadama ba li war a xam du ko xam. Day feeñ ci xolub boppam ba na muy bëggee ak na muy bañee sax du teg ci aw yoon. Day feeñ it ci yaramu boppam ba attanu dara, loo ko teg rek attanu ko. Ay jamono dafa am ñaar ñu doon werante ci lañ doon xëccoo kat du dara, ay yaa lekk ndogu lekk, lu tax nga lekk ko, yaa ma fi jiitu. Bañ xeex ci, bañ xeexee kenn ki jóg ni ko xaar ma foofu léegi mu ñëw rey la. Diir bi mu ko waxee muy cëpp cëpp naan rey, xanaa da nga xam luy rey, man ma war a dund 100 at ngay wax rey. Diir bu gàtt waaje dem sol ab kilo ñëw jël ab paaka Mu songoo moom diir bu gàtt la ko jam rek mu tëdd, benn cër yëngalatu ko. Pour wan leen ne doomu aadama dafa néew doole ci lépp, dafa néew doole ci xelam, néew doole ci yaramu boppam, néew doole ci xolam. Xolu doomu aadama néew doole gi ni mu ciy feeñe mooy ba ci buy bëgg mën naa bëgg mbëggeel goo xam ne day mel ni mbëggeelu weñ ni weñ di bëggee, mbaa lëppaa lëpp yi dinaa nga xam ne boo taal làmp rek ñëw ak doole ni ci lépp rek daal di dem jeex. Sëñ Modou Gelongal daan wax ne man de bëggeelu weñ du ma fekk ci dara, bëgg mbir ba ne ca lépp ñu seppi la sànni. Di wax ni weñ de ba muy bëgg soow mi di ca tàbbi ñu di ko seppi sànni, jubluwutoon loru, dafa jublu woon a jariñ, waaye dafa xamul nuy jariñoo, moo tax bu ñëw rek tàbbi ci ak doole ñu seppi ko sànni. Mu ne nag mbëggeelu weñ du ko fekk dara. Loolu ma jublu wax ne rek doomu aadama ba tey dafa néew doole ci xolam, ba ci buy bëgg ko bañ sax du ko teg ci aw yoon ñaare. Li ci ëpp mën na ko bëgg mbëggeelu weñ mbaa bëggeelu lépp lépp yooyu. Te ràññee doon lu am solo ci nit, ràññee, ndax buñ ne sëriñ rek ñu ne Sëriñ Tuubaa, ñu ne ab sëriñ la, waaw. Ñu ñëw fekk sëriñu tariyaax boo xamante ni la muy liggéey lépp mooy jël nangam, bind xaatim, def nangam nangam, da nga am nangam, ñu ne kooku ab sëriñ. Ñu fekk njabarkat bi samp ay biteel ak xaaw, ñu ne ab sëriñ. Nan lañ koy xàmmee? Mënoo ko, ndax fokk ñu jëm ko xàmmee, fokk ñu xàmmee sëriñ kan mooy Sëriñ Tuubaa, ñu di ko wooyee sëriñ. Fokk ñu xàmmee sëriñu tariyaax ba ñu wooyee ko sëriñ moom itam. Fokk ñu xàmmee njabarkat bi. Waaye Sénégal fi mu toll nii ba ci bu demoon ci ab njabarkat sax day wax ne damaa demoon ci ab sëriñ. Lu tax ñu wooyee njabarkat bi sëriñ, jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu wooyee ko sëriñ? Loolu lépp mën di bàyyi xel di ko xam, nga xàmmee lan la. Mu mel ni jafe-jafe bi sax nekkul ci ràññee diggante njabarkat bi samp ay biteel ak i xaawam ak sëriñ bi, waaye li jafe xàmmee nag mooy sëriñu tariyaax bi ak jëmm sëriñu tasawuf. Sëriñu tariyaax bi da nga ko gis mu sëgg di julli julli yu bari, da nga ko gis muy woor woor yu bari, da nga ko gis muy sikar sikar yu bari, waaye kan lay jaamu? Jaamul Yàlla, boppam lay jaam, bakkanam lay jaam, parce que dafa am projet yu muy laqati, bu laqati boobu baax na, bu laqati boobu mu génn. Kon kooku mel na ni kuy jaamu Yàlla, jaamu bakkan lay jaam. Loolu daa mat a xam ne kiy jaamu Yàlla ak kiy jaamu bakkan. Kon jafe-jafe bi foofii la nekkee, moom la sëñ bi di misaal ci Masaalikul Jinaan. Misaal na ci ba ni danga gis muy kaalaw di nuru nurulu tashabbuhan bir ru'asaa saalihiin, di niru nurulu nit ñu baax ña nga xamante ni man hammuhum ridal jalili kulla hiin, ñi nga xam ne dara ñorul leen lu dul ngërëmul Yàlla. Waaye ñoom noonu danañ ko def te fekk ñoom ay fiir lañ yoo xam ne àddina lañ jublu rabut. Moo tax mu ne xat baana isbaana jahra annama suyuuxu haada zamaani julluhum fuxuux. Daal ni leer na ni sëriñi jamono ji ñu ci ëpp ay fiir lañ, ay fiir fiir àdduna. Kon nag di xàmmee lu ci am solo la, te it Yàlla mooy doxee noonu, Yàlla mooy def ñaar bu jógee jëm ci moom loo bëgg rek mu jàppale la ci. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, bi nga jógee di defar te Yàlla képp tax, Yàlla dafa wax ne fa sanuyassiruhu lil yusra, dana la jàpp, dana lay ubbil bunt. Yàlla dafay jox nit ki liberté, da lay jox am xel ba noppi nag bàyyi la si liberté, ne yoon bu baax waa ngi nii, yoon bu baax waa ngi ne, waaye yoon woo ci jaar nag mu xàll la. Waaw, mooy loolu mooy fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Waaye nag wa amma man baxila wastaghna, ki nga xam daa jubloo jaar ci aw yoon wu dëng képp, wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra, mooy dalaa joxum xel, libéré la, wet goo jëm nag mu ubbi la nii la ci jàll. Waaye nag Sëñ Abdou Lahad mas na ko wax, mas naa wax ni ñaari mbir ngi yoo xam ne lu ci jóg rek la ca des day jóg ànd ak moom, niroog moom bay benn ak moom te ba dool mën a xàmme, muy Pastef ak plan. Kii Pastef ko tax jóg, dafa jóg di jaam Yàlla ngir jëm Yàlla. Kee day plan. Plan bi mooy li muy def lu mu wér rek ay projet lay laax ci ba xam bu fanaanee yor mi ngi xëy di xool ba xam lan lay war a ci. Mu wax ne waaye dañoo bokkul fi ñu jëm nag, yow doo leen xam ne waaye ñoo bokkuñ fu ñuy taxawee. Ndax borom Pastef bi bu amee li mu doon wut day jàll, day wéy, bu ko amut day wéy. Ki doon plan bu amut li muy wut day, bu ko amee day bàyyi, bu ko amut day bàyyi. Yonent bi ni man kaana hammuhu al-aaxira, koo xam ne nag sa it ëllëg la, jamaa allahu samlahu wa jaxala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxima. Koo xam daal bi nga jógee di jóg sa itte jëpp ëllëg la, Yàlla dana la dajale lépp yombalal la ko, defit nga doylu mu def ko ci sa xol. Te àdduna yi dana forcé wuy si la. Àdduna boo wéralee sa diggante sa borom, àdduna doo doon moroom.
Moo tax Sëriñ Tuubaa dana wax ne àdduna ak jigéen ak ub takk ndeer ñoo yem, loo ci dàq doo ko dab, loo ci wan ginnaaw doo ko raw. Waaye loolu la Yonent bi wax ne man kaana hammuhu al-aaxira jamaha Allahu shamlahu wa jaxala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxima. Nee na saa boo jógee jëm ci Yàlla, Yàlla day def sa doylu bu nekk ci sa xol, nga xam ne da ngay doylu. Adduna yi day fas yu ñëw la. Waaye nag wa man kaana hammuhu dunya, bu fekkee ne mi ngi jóg àdduna képp la ñor, farraqa Allahu amrahu, Yàlla day tasaare sa mbir, lii mu def ko fee, lii mu def ko fu ne sa xel nekk fa. Wa jaxala faqrahu bayna aynayhi, sa ñàkk it sa kanam la koy def, foo toll di jàq ka tiit. Walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Tey du tax nga am ci àdduna lu dul Yàlla bindul. Àdduna jox ko si lépp taxul mu jox la dara. Teewul dafa am lu Yàlla dogal rek loo xamante ne moom nga ci war a am, nga ñàkk koo jox lépp yi teewul la nga war a am nga am. Moo tax daanaka yonent yëpp dañu ñëwoon di jàngal nit ñi Yàlla. Bu ko defee nag àdduna nga teg ko fii du la nga ci war a am doo ko am, parce que moo lay topp. Léegi nag sëriñ si may wax ni ki ko xàmmewut lu weesu léegi moom dem na ca ab sëriñ ci misaal, sëriñ ba sëriñu triyax la. Am na ku bëgg a falu doon président, mbaa mu bëgg a doon ministère, mbaa mu bëgg a doon nangam, ñëw di ko ñaan. Mun leen kaay leen yéen xale yi ma yar, ma di leen tarbiya, jox leen ay lettre ni leen wér di leen ko, na ngeen ko wér di milliards yoon ma séddale leen pour kii fal. Ka xamul lu dul lool, gis tasawuf dëggantaan mu jaawale ko lool, jàpp na Sëriñ Tuubaa kooku ñaan mi ngi ci erreur. Moo tax ma ne ràññee lu am solo. Waaw, nga ràññee sëriñ bi nga xamante ni léegi sëriñ buy làq ci ay projet la, ak sëriñu dëggantaan bi nga xamante ni li ko ñor lépp mooy ngërëmul Yàlla, ba ci la muy sëq ak nit ñi, nit ñi lay jariñ fii ci àdduna, waaye moom amul ko njariñ. Ndax li tax xamee bu baax mooy suuf yu piir dëggantaan dafa rusa yëkkati taal ay loxoom di ñaan Yàlla dara yi àdduna si daf ko rus far, daf ci am kers. Suuf yu piir rus naa kàbbar julli ñaar rakka jël kurusam wér di junni nangam ngir àdduna rus na. Abul Hasan Ash-Shadili dafa am benn moom dinaan wax moom Abul Hasan ne kullu ismin tastajlibu bihi nafa aw tastadfiu bihi al aza fa huwa xijaabun baynaka wa bayna rabbika. Bépp tur Yàlla boo yor di ci xëcc ay njariñ baa nga di ci jañ ay lor sax, kiiraay la sa diggante Yàlla. Yàlla dafa fiir, day bëgg ñaareel nga jox ko sa bopp. Booy fee bokkaale ay qualité la yu bari, mën ngaa bañ a bokkaale dem di jaamu ji ay doj ak yooyu, waaye ba ci def dara rax ca bëggaale nangam ci biir, loolu képp xeetu bokkaale la ci tasawuf. Loolu nit tasawuf yi dañ koy moytu. Am benn taalibeem bu ñëw di ko ñaanloo ci dara ci lu jëm ci wàllu àdduna, daal koy wax bëkk néeg bi ni ko dee ko fàttali, dee ko fàttali sëñ bi. Mu di ko fàttali bu benn bis sëñ bi ni ko wax dëgg dama ko rus. Mu ne ko sëñ ma gis la foo toll boo jullee ba taal si loxo ñaan. Mu ne ko loolu ñaanu jaamu Yàlla, ñaanu jaamu Yàlla ak ñaanu aajo bokkuñ. Ñaanu aajo googu yii laa rus a def te Yàlla te àdduna képp tax. Waaw, léegi Sëriñ Tuuba moom dafa wax ni tàllal sama loxo ku dul Yàlla ginnaaw bu ma ko tàllalee ak manqué lay tekki ci man. Maddu yadi li xayri sil jalaali li xayri sil jamaali, maddu yadi li xayri sil jamaali lam yakun indi min al kamaali. Mun loolu dug mat ci man. Daal di wax Yàlla ne ko ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal mbindeef di ma may mbaa malaaka di ma may mbaa jinne di ma may dara. Waaw, boo dégg koo xam ne moom jaawale naa jaawale ba àgg jàpp ne di wax ne léegi dox ci géej gi ñu ngi koy réer waaye du dara, noonu la ko waxee. Daan dara parce que da ngay jël laafu am tan rek ngay jël ab kàkkatar rey ko jël dara di bind ci suratu Yunus, boo ko defee nangam naa def nga xam ne moom jàpp nañ ko dox gi julli gi Sëñ Tuubaa julli ci géej gi mook tariyaax gee ñuy def di fab laafum tan pour jomal nit ñi ñooy loolu boobu njuumte bu rëy kenn xamul lu muy teg. Te moom mu wax ni ma ñaan man xuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani, ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu jóge ci malaaka mbaa mu jóge ci nit mbaa mu jóge ci jinne, rafetal gu mën a doon fu mën a jóge rek sa gàntal moo ma gënal. Li kaw ni man ika huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab. Ngir su ma la ñaan nga gàntal ma, gàntal boobu mooy jëmmi ak may ngir dafay far ay ayib, waaye nag rafetalu mbindeef nag kiiraay lay doon dox diggante nit ki ak borom. Moo tax nga gàntal ma moo ma gënal may ko mën a doon.
Kooku nga di ko jaawale ba jàpp ne day jël laafum tan pour bind ca sootu Yunus te binde ko dereti kàkkatar pour mën a dox ci géej gi pour jomal nit loolu lan moo ko war a nekkat. Cheikh Abdou Khadre Jilaani baayam dafa faatu muy gën a ko tuuti. Ñett ñi may tudd ni ñoom la Sëriñ Tuubaa wax ne ñooy ay sëriñam ci tasawuf. Bu dee ngir ci fiq ñeent ña la wax ñooy ay kilifaam ci ngir. Kon moom génnut dig digal boobu. Cheikh Abdou Khadre Jilaani loolu nga dégg tuuti baayam faatu, bu mu demee ba war a jàngi mu tàggu yaayam ni ko lenn rek laay dégg, mun ko mu fexeel fen ma ko def, bu fen mukk ca baat boobu la ko yabe. Muy jox ko 12 dërëm mu def ko ci poosam for ko gànnaay. Ba ñu demee ba ci yoon bi ñu dajeek ay agresseur, ñu dajale leen ñoom ñëpp téye leen, leen génne leen xaalis daal di leen di làmb mboolem la ñu yor ñu nangu ko, mu des moom muy gone ñu jàpp ñu dara. Ginnaaw bi ñu koy loo yor mun leen 12 la yor. Ñu gis ko gisuñ ko, ñu nga ne ko ngeen loo yor 12, ñu ne ko anam mu génne ko leen ñu jël ko. Ne ko lu tax nga wan ko mun leen sama yaay moo ne woon bul fen mukk. Ñoom foofu leer boobu dugg na leen ba fa lañ doxe tub. Pour war leen nitu Yàlla benn baatam képp mën naa defar nit mbaa benn jëflante. Danañ def dara lu mel ni lu leen di lor, fekk ne njariñ nit ñi moo tax ñu di ko def. Yooyu nag dama bëgg léegi ñu xàmmee lii ñu umpale ci biir Sénégal, ñu xàmmee ko muy sëriñ tasawuf bi nga xamante ne tàll ay loxoom di ñaan Yàlla képp def kurus. Waxuma la nag muy dem di ñaani jinne mbaa mu ñaan ay malaaka, lu rus na ko. Nga xàmmee ko ak njabarkat bi ak sëriñ tariixa bi nga xàmmee ko moom dafa wax ne yaa rabbi in a'taytani fa shukr wa in mana'ta fa ridan wa sabr. Boo ma joxee ma sant, boo ma gàntale it nag, boo ma gàntale it nag ma nangu dogal bi te muñ ko. Waaye nag bu lépp jàllee it ñu xam nun taalibe yi ne bari na béréb yu ñuy représenté Sëriñ Tuubaa, bari na loo xam ne murid la ñuy xool ñu correct, ñu murid ñu baax lañ ba reconnaître la Sëriñ Tuubaa. Waaye mën nañu gis ay murid nag ñu ñàkk normal ba tax ñu ni kon kenn kon ñu jàpp ne kële yar kon moo normal. Loolu ñu di ko bàyyi xel ne ay ambassadeur lañ ci béréb yi ñu mën a nekk, fexe ba comporté woon noo xamante ni danañ xeymam Sëriñ Tuubaa. Damay wax jamono bu ne ne àdduna lépp ak marchandise yii ñuy jaay ñooy am. Yow boo yoree sa yoon ba ko wane da nga koy defar ba mu rafet ba koo gis xemem ko, bu ko xemee mu tit la gën a néew lu mën a doxanteeg mooy du ko bañ bokk. Waaye am noo koy wanee dañ koy bañ, waxuma ñu koy xem waaye dañ koy bañ. Te am na ku daan feeñ ci télévision bi di wax ne mën naa faj lépp, ak njaboot la jàng ba noppi nag ni lépp lu mu xam Sëriñ Saliou ko xam. Xam nga ko muy tuuma Sëriñ Saliou, ndax ka xamul Sëriñ Saliou la mu nekkoon day jàpp ne kon moo jàngal jabar gi kii. Yëpp nag ay njumte la yoo xamante ni léegi yaa ngi tooñ sëñ bi te yëgoo ko. Kon loolu lépp la ma jublu rek mooy ak ràññee ak di tey, ndax Afrique suñu borom doon nattoo ñaari mbir. Danoo nattoo bu dee ci diine taalibe naar yee lañ ñoo fi indi diine, ndax diine ji wàcc na ba mat 500 at doo agsi fii ci Sénégal, surtout Sénégal sax. Sénégal moom ginnaaw 500 at la fekk la fi kii bi agsi. Nga xam ñetti xarnu yi Yonent bi wax ni mooy xarnu yi gën ci xarnu yi, mooy siècle ba mu dund moom ak ba ca topp ak ba ca toppaat, ñett yooyu yëpp sax taxut diine ak seegul fii ci noonu biir Sénégal. Kon ci loxoy naar yi la jaar ba agsi. Kon mënuñoo doon lu seen tali. Léegi nag loo fi gis ñoo ko fekk, bu dee tasawuf diggantaan bi ñoo ko fekk, tasawuf foofu boobu nga gis noonu ñu bind ko ci télé bind ay boo xam naa nit demee naa léegi ñoo ko fekk. Bu dee tasawuf lii mujj ñëw muy ñii di saaga tasawuf naan nekkuñu ci dëgg ñoo ko fekk. Kon nii rek la demee, taalibe naar la. Sëñ Tuubaa nag moom cité na ñi ko ca doyoon muy masaayix yi sayyiduna al Jilaani wa Saadaliyu maahu Tijaani, ñett ñi la wax ñooy samay sëriñ ci tasawuf. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal hanbali. Kon ñeent ñi la wax la cité ci fiqh, ñett ñi la cité ci tasawuf. Léegi nag ka am sëriñu bu xaama boo xamante ni di koy jàngal lu ñu war a bind ci laafu tan di ko def nangam daa ko na xam na wax ko sëriñam moom. Waaye ci naar yi képp la jógee, lépp ci naar yi la jógee, jëlewuñu ko ci Indien yi, jëlewuñu ko ci Perse yi, ci naar yi la jógee. Waaye nag Sëriñ Tuubaa cité na moom ñim tànn ci ñoom. Léegi kon Yàlla nattu na lool, mooy bu dee ci diine taalibe naar la, bu dee ci àdduna taalibe tubaab yi la.
Jëkk tubaab yi di ñëw, lan moo nekkoon Sénégal? Lu la ci ëmp rek xool ko ca mag ñee nga xamante ne jànguñ diine, jànguñ tubaab. Lan mooy seen liggéey? Ca penc ma dañu nekk di damyee, mbaa ñuy wure, mbaa ñuy yoote ba bëccëg jot ñu dem añi, bu ñu noppee del si waat, nekkuñ ci dara leer. Jëkk tubaab yi ñëwee, ceddo ya fi nekkoon danañ jekki ba guddi ñu ñëw ni dëkk bi ku fanaan jàng, ñi takk seen bagage, ñi mën a dem dem, ñu ko mën ñu gurgur leen, jàpp xale yi ak jigéen ñi ak jur gi daal di daw. Kon lii moo fi nekkoon jëkk tubaab yi. Kon loolu amee nañ leen ci ak cant ci côté boobu, nga bi ñëwee la ñooñu ñëpp ñemeetuñ li daan def léegi ci fànn boobu. Kon nag noonu la demee, nga xamante ni lépp lu fi ñëw ci lu ñu fiy jëf, muy lu baax, muy lu bon, muy ay caaxaan, muy dëgg, ci naar yi la bàyyi ko. Sëñ Tuubaa nag seggal nanu moom fa mu jële ba leeral ko wét, muy bu dee ci tasawuf fa mu jële leer na, bu dee ci fiq it fa mu jële leer na. Léegi nag ka ñëw nag jaxase ñoo ñii, nga jaxase leen ak ka nga xamante ne daa dem dajeeg kenn rek mu jàngal ko yu kenn xamul, di woote ak cëriñ ak façon cëriñ bu mën a woote, ku leen jaxase rek yaa ngi def njuumte bu mag. Kon tariixa murit ñetti mbir, ñaari mbir ko fondé, muy xam-xam ak jëfe, al ilmu wal amalu. Xamal boobu muy jëf jooju moom la Sëñ Tuubaa sédd defaat ñaari pàcc rek, tuddee ko al ubudiyatu wal xidma, jaamu Yàlla ak liggéey. Waaye buñ nee al ilmu wal amal rek, xam ak jëfe rek, lépp dugg na ci diine, jëpp dugg na ci biir. Léegi nag détail ci la dugg ba tax mu tuddee lii ibaada ak xidma. Ñett yi kon ñoo fondé tariixa bi. Mbind yi mbind yëpp nag gënu dig digal boobu, ndax ci njëlbeen gi ginnaaw bu fi Maam Mor Anta Sali jógee tuuti rek, bañ koy wax ni ko léegi bu mën a ñëw ànd ak Lat Joor defal féete ko fi féete ko fee, ca la bindoon xasida googee tàmbalee ca qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxusi jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi walastu raadi xayril ilmi wa diin. Dara ñoruma lu dul xam-xam ak diine, xam-xam ak diine mooy xam ak jëfe googu moo xool léegi. Mu dellu ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Xam ak jëfe de ñaari gànjar lañ yoo xam ne mënees na ci jënd yiwu àdduna ak alaxira. Delluwaat waxaat ci geneen xasida ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Kon xam ak jëf, jaamu Yàlla ak liggéey génn ko. Kon loolu moo fondé tariixa bi. Comme da koo tënk rek, dafa tënk diine jëpp rek ci ñaari baat yooyu, comme ne Isa tënkee woon diine jëpp ci wa awsayni bis salaati wa zakaati. Isa dafa tënkoon diine jëpp ci Yàlla dafa maa dénk julli ak asaka. Julli bi nga ko waxee, bépp jaamu Yàlla bu war dox diggante nit ki ak borom dugg na ci ron julli, muy jàng, sikkar ak lépp ak jul ko lépp képp jaamu Yàlla, salaat wa zakaat, salaat ak zakaat, ba ci koor dugg na ci ron as salaat. Ak zakaat bu ko waxee, bépp jëflante bi war dox diggante nit ki ak moroom dugg na ci ron as zakaat. Kon diine la tënk foofu ci ñaari baat, mooy li sëñ bi tënk nag ab tariixaa moom dem ci ibaada ak xidma, ab tënk la. Lu ñëwaat rek ay détails la ci loolu, lu ñëwaat rek kon détail la ci loolu, lu sëñ bi diglewaat rek ab détail la ci diggante jaamu Yàlla ak liggéey. Kon baatu màggal lee ab muxaddima la pour ràññee rek la jublu, waaye màggal lan lay tekki? Sëriñ bi moo tudd tur woowu, waaye lam ndaxañ ci biir mooy sant, ndax dafa woote ni damaa bëgg bis bii saa bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la, nga demee ci sant la sama borom, ndax lépp lu ma am ci laa ko amee. Kon ak cant la. Bañ koy def nag, sëriñ bi sëñ Sohaybu bi moo ko daan, sëñ Sohaybu daan nettali ni booba ceeb daa jafe lool nii, waaye kër goo dem rek fekk ceeb yi bari lool nii, ceeb ak ndawal. Ñu ne waaw lu xew? Ñu ne ah tey tabaski waat la. Baat tabaski waat boobu nag la sëñ bi dégg daal ne bu leen ko wooyee tabaski waat, ndax loolu bu ngeen ko wooyee day mel ni bidaa la buñ société, di leen ko wooyee màggal. Loolu sëñ Saliou wax na ko ngeen dégg, nee na baatu màggal kon sëñ bi ko tuddee, waaye kon màggal mooy sant ca suuf, sant la ba noppi ne tur wi di màggal. Kon nag kon sant lañ jublu.
Waaye nag kon cant gii ñuy waaj a def muy màggal gu mag gi, kon du tabaskiwaat, ndax tabaskiwaat kon day mel ni bidaa lay tekki te sosuñu ay bidaa. Waaye bokkut ak it cant gi américain yi def, ñu di ko wax Thanksgiving. Ñuy sant nga xam ni bis boobu dinañ ci rey lu mat ay 40 et quelques millions ci ay copines, te tuuti lañ cee mos la ca def ñu toll. Kon nañ xam ne sant gi du ak tabaskiwaat ba mu mel ni bidaa, waaye toppandoo wuñu ay américains yi bu mel ni Thanksgiving gi def. Mbirum Yàlla la mu leer moo xamante ni dafa tegu ci ay adilla yu leer ci Alxuraan ak sunna. Loolu nag ci lañ bëgg waxtaan tey ji incha allah. Waaw, muy cant la goo xam ne Yàlla na ko digal. Bu ko defee léegi lañ cay rey ci ay nag ak xar ak gileem ak ginaar danañ ci jëfandiku sarxe ca def ci itaamu taam li suñu borom digal lépp danañ ko mën a feeñal ci bis boobu, jokk ci ak bokk. Kon bokkut ak cantuk américain yi. Cantuk américain yi nag dëgg la, la ko sababoon dëgg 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 mbirum diine loolu, ndax dañoo wax ne bi leen église bi sonalee fii ci Europe gi bañ gàddaay ba dem ba àgg ak coono yi ñu jànkoonte, bañ amee ab diir ba lépp ñu tekk nag bañ am lu ñuy dunde, lañ jàpp bis ni dañuy sant ko Yàlla mi lañ doon sant. Dañoo dem nag ba ñii fa nekk réer nañ ko ba dañ naan léegi lii du mbirum diine, suñu yoon nekkul ci diine, léegi santuñu Yàlla, waaye nag Yàlla cosaan la Yàlla woon, xamuñu ko Yàlla. Kon sëriñ bi sant lañu digal ak cant nag suñu borom moo ko jëkk a digle, yonente bi digle ko, yonente yi jiitu woon yonente bi yëpp it digle woon sant. Bu dee suñu borom fi mu ko digle ci Alxuraan mooy fazkuruni azkurkum waskuru lii wala takfurun. Bu na ngeen may fàttaliku, bu ngeen ma fàttaliku dinaa leen fàttaliku. Fàttaliku Yàlla nag mooy fàttaliku Yàlla mooy ngay xool ay ndigalam di ko jéem sa kem kàttan, di xool ay tereem di ko bàyyi sa kem kàttan. Na mu lay fàttaliku mooy saa boo ko soxlaa mu wuyu la, saa boo ko soxlaa rek ci loo bëgg mu may la ko, boo ko soxlaa ci loo ragal mu musal la ci. Kon loolu mooy fàttaliku Yàlla. Fazkuruni azkurkum, na ngeen may fàttaliku ci buy neex ak buy naqari, danaa leen fàttaliku yi may itam ci jamono bi buy neex ak buy naqari. Waskuru lii wala takfurun. Waskuru lii mooy na ngeen ma sant, mooy nangul ma samay jëf. Wala takfurun mooy bu leen suul jëf, bu leen ko suul. Kufraan mooy suul jëf. Kon loolu ndigalu suñu borom la. Sant googu it mu def ko muy dayob jaamu Yàlla, muy waskurullah in kuntum iyaahu ta'budun. Bu fekkee moom dong ngeen di jaamu na ngeen ko sant, noonu la suñu borom digle ci Alxuraan. Dellu it wax ni bu ma leen di bind di leen jox ay nopp aku làmmiñ, di leen jox ay bët akub xol, bëgg ngeen sant maa tax ma di ko def, la'allakum tashkurun, noonu la ko waxee. Loolu la wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an. Yàlla bi mu leen di génne seeni biir ndey xamu leen dara. Wa ja'ala lakumu sam'a, mu defal leen ay nopp, wal absaara ak i bët, wal afidata ak i xol, la'allakum tashkurun. Yëpp jublu ci rek ngeen sant. Yàlla bi mu leen di génnee ci seen biir ndey xamu leen dara, moo leen defal ay nopp yu mën a taatan xam-xam, defal leen ay bët yu ngeen mën a gise xam-xam ba tey, defal leen xol yu mën a taatan loolu. Nopp bi di jël, bët bi di jël, waaye nag la koy taatan xol la. Dama leen ko def nag la'allakum tashkurun, ndax ngeen sant. Iblis moom képp la suñu borom wax ne mooy suñu noonu. Noonu benn noonu lañu Yàlla jàppaloo muy Iblis. Inna shaytaan lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan, na ngeen ko jàpp muy ab noonu. Noonu boobu li ko gën a ñor ci doomu aadama mooy sant ko la wax ni ko sant. Danaa dafa wax dinaa dox sa diggante ak ñoom ba sant duñu la ko def. Kon li ko ñoroon Iblis lépp ci noonu moo ñu bañ a sant Yàlla. Te loolu mooy fabimaa aghwaytanii, comme beeloo nga ma, la aqudanna lahum siraataka almustaqima, dinaa taxaw ci yoon wu jub wa sa diggante ñoom. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aktharahum shaakiriin. Dinaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ la sant. Noonu la waxee moom. Kon loolu la doon fexe moom Iblis. Dinaa leen jaare ci kanam, jaar leen ci gannaaw, jaar leen ci ndijoor ak ci càmmoñ. Ndijoor dañoo wax ni mooy côté jaamu Yàlla. Lu baax nit mën na koy def, Iblis jaar fa yàq ko, comme ni nga xamante mën na ko jaar ci côté mooy Yàlla. Loolu mooy waxan aymaanihim wa an shamaa'ilihim, ni ko wala tajidu aksarahum shaakiriin. Waaye nag loolu li mu waxoon nag dëgër na ca, góorgóorlu ca ba suñu borom may na ko. Ndax may gi mooy Yàlla ci boppam saxal na ne ñu néew ci yéen ñooy sant.
Wax na ne wa huwa allazi anshaakum wa ja'ala lakumu sama wal absaara wal afidata qaliilan maa tashkuruun. Daal nag maa leen sos, defal leen ay bët ak i nopp ak i xol, waaye nag néew na ngeen sant ma nag, néew na. Kon saxal na la Iblis néewoon danaa ko def, Yàlla saxal na ne am mooy néew na lu ngeen di sant. Wala tajidu aktharahum shaakiriin la waxoon. Yàlla delluwaat ci alxuraan wax ni wa qalilun min ibaadiya shakuur, delluwaat wax ni inna allaha la zu fadlin ala naasi walaakinna akthara naasi laa yashkuruun. Kon ñu ëpp ci nit ñi du ñu sant kat, suñu borom saxal ci alxuraan. Kon yonent yëpp yi daan soññee sant di fàttali nit ñi, ndax soññee sant mooy man la xamal Yàlla moom defal naa ko. Ci misaal bu ma leen ne Yàlla defal na la ay bët, defal la ay nopp, defal la ay loxo, defal la nga wér, defal la nga am xel. Kee def na ko mu dof, kee mu def ko mu bat, kee mu def ko mu gumba, kee mu def ko mu laaj, ndax doo sant Yàlla? Yonent yi nañu daan fàttali nit ñi xéwal yi Yàlla defal mu jege leen loolu te di ko fàtte. Moo tax ku mel ni yonent Yàlla Huud dañu waskuru iz jaalakum xulafaa min ba'di qawmi Nuuh, na ngeen fàttaliku ne Yàlla yéen ñi def teg ginnaaw bu Noox jàllee defal leen nangam ak nangam ak nangam. Ginnaaw bi yonent Yàlla Saalih bi ñëwee dañu waskuru iz jaalakum xulafaa min ba'di Aad, na ngeen xam ne yéen ñi def Yàlla wutal ginnaaw bu mu alagee niti Aad, kon na ngeen fàttaliku xéwal leen Yàlla defal ngir mën koo sant. Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim moom itam dafa ñaan suñu borom, yonent Yàlla Ibrahim dafa ñaan suñu borom ni ko warzuqhum mina samaraati la'allahum yashkuruun, ne ko na nga leen ñii ma dëkkal fii ci xur wi te amul ab bayukaay, amul mbay, amul dara, maa ngi lay ñaan nga wërsëgale leen ay meññet ndax lee ñu sant la, la'allahum yashkuruun. Bu ko defee nag mu des ñu jàngat baatu as sukkur, sant kooku mooy lan ak ban xeet la ak nan lay demee. Man li ma waxoon ci njëlbeen gi muy sant moom benn détail la ci détaillé baatu jaamu Yàlla gi tax suñu borom bind mbindeef. Léegi bi mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, ibaada boobu la ñuy def ay tafasil, ay baat yu bari bari yoo xam bu ñu nee sant, zikar, julli, woor, natt asaka, ay màgg yëpp ne ay détail la ci baatu ay ubudiyya boobu mu waxoon. Mu mel ni maqaama yi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, sukru muy sant benn maqaama la ci benn étape la ci étape la boo xamante ni da nga fay jaar jàll ci nangam, jàll ci nangam, jàll ci nangam, waaye ab étape la. Sant nag ni ko Sëriñ Bachir waxee ci Minanul Baaxil Xadiim, jëlee ko ci Imam Xasaali. Imam Xasaali dafa wax ne sant ci xam-xam lay bàyyi ko ak yëg-yëg ak jëf, ilm ak xaal ak xamal. Ñett yi ñooy nosu pour cant mën a taxaw. Xam-xam bi moo jëkk, mooy indi yëg-yëg bi, yëg-yëg boobu mooy indi nga mën ko jëfe. Xam-xam mooy lan? Xam-xam bi mooy xam gi ngay xam ne xéwal sàngam gii Yàlla moo la ko defal. Maa ngi dund, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi dox, maa ngi wax, maa ngi gis, te yëpp am ñu ko Yàlla xañ, nga gëm ni lii ak xéwal la Yàlla te Yàlla la ko may. Yëg-yëg boobu mooy xam-xam bi mu jublu wax. Yëg-yëg bi mu ci ba mu ci dolli muy ginnaaw boo ko xam ne yëg-yëg ba nga war a am mooy mbégte mi ngay am ci loolu la Yàlla defal, mbégte moom, mbégte mu xol moom. Kon ginnaaw boo xam ne yëg-yëg bi mooy mbégte mi. Jëf ji nag mooy nga fab xéewal boobu delloo ko ci lu neex Yàlla ma la ko jox. Ndax li wolof di wax ni ku la abal ay bët nga xool fa, comme Yàlla moo la jox ay bët ni la na ngay damu sa gis ci lu ma neex, fexeel ba lu ko naqari nga damu ci gis bi, loolu mooy sant Yàlla ci ay bët. Yàlla moo la jox ay nopp ni la dee ci déglu lu ma neex, fexeel ba la ko naqari bu ko ci déglu, loolu mooy sant Yàlla ci ay nopp. Aw laam mi mu jox la nga war cee leeral lu jëm ci Yàlla, la cee leeral lu lay jariñ àdduna mbaa mu jariñ nit ñi àdduna ak alaaxira. Léegi lu dul loo boo ko jëmewul foofu rek santoo Yàlla, santoo xéwal boobu, xéwal làmmiñ, ay tànk noonu, ay loxo noonu, bépp kàttan, bépp xam-xam, bépp mën-mën rek nga delloo ko ci loo xamante ni dana neex Yàlla, mooy sant ca xéwal boobu Yàlla, loolu mooy sant. Kon sant xam la ak yëg ak jëfe ko ci sa cër, jëf joo xamante ne day neex ka la defal xéwal gi.
لم ينه قلبي الضلال وما ناجسني اعتلال
Moom la sëñ bi wax, moom la sëñ bi wax ñetti bayit ci wenn bayit ci Masaalikul Jinaan ni xaqiiqatu sukri la daa man alima Shuhuduna min sil jalaali niama. Mun dëgg-dëgg sant daal mooy seere gi ngay seere ni xéwal gi ci Yàlla bàyyi ko. Wa amalun biha, ak jëfe ko nag lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wala fi kulli ma yurdi wa ruknan yustaba. Nga jëfe ko ci saw làmmiñ, jëfe ko ci sa cër, sa xol, jëfe ko ci say cër, ci lu neex Yàlla, nga fab cant gi di la ko ci Yàlla. Loolu mooy nee na mooy dëgg-dëgg sant. Ibnu Xayyim dafa wax ne sant ci maqaama yi gën a kawe la bokk, ndax mooy xaaju ngëm. Bu ñu nee al iman ñaari xaaj la ñu xaaj, nis benn wàll bi sukru la, sabru la, muy muñ, bi ci des di sant. Kon boo santee rek genn wàllu ngëm moom yóbbu nga. Tey suñu borom dafa def ñaar lu ci ëpp ab santkat bu ne ab muñkat lay doon. Muñkat boo gis mu mën a muñ la mu amul mën ko muñ, lu ci ëpp bu amoon ab santkat lay doon. Moo tax mas nañu laaj Sëñ Tuubaa ne ko léegi kan moo gën, kii sant ak kii muñ? Mu ne ñoo ànd. Foo fekk ab santkat ab muñkat la, foo fekk ab muñkat ab santkat la. Daal ndax suñu borom moo wax ci Alxuraan ne inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Ñoo ànd. Ki nga xamante ni bu amut ci fër-fëri fu ne mu fa tel tel wax ko fa, bu amoon day bew fi mu toll du sant. Ñoo ànd. Ibnu Xayyim wax ne kon ci maqaama yi gën a kawe la bokk, ndax mooy xaaju ngëm, ndax ngëm moom bu ñu ko xaaj ñaari xaaj, benn buñ la benn bi sant la, kon sant mooy xaaju ngëm. Daal di wax ni ci juróomi keno lañ koy tabax. Première ba ci jëkk mooy nga torox loolu ki la may may, bokk na ci sant nga mokkal ko, nga toroxlul ko. Ñaareel ba mooy nga bëgg ko, bëgg ko moom mi la ko may. Ñetteel ba mooy nga nangu ci sa xol ni xéwal gi moom moo la ko defal, nga reconnaître nangu gi rek léegi ci cant la bokk. Ñeenteel bi mooy nga di ko ca tagg ci sulaaj bi ñëpp di ko tagg ko, wa amaa bi ni'mati rabbika fahaddis, moom ko defal, yaa may nangam, sant naa la ci nangam nangam ba ci loolu. Juróomeel bi nag mooy nga def ko ci lu ko neex, nga di ko jëfee ci lu ko neex, lam la xéwal gam la may nga def ko ci lu ko neex. Kon juróomi kone yi nee na mooy kenn yi nga xamante ne moom la ñuy samp pour cant gi mën a taxaw ci kaw. Wax na it ni ñetti xéwal am. Xéwal gi dafa am nga xam ni am na. Xéwal gi danga koo am te yëgoo ko. Toujours nit a ngi dund ci xéwal goo xam ne yëgoo ko. Xéwal gii nag day koy yaakaar te jotagoo ci. Ñetti xéwal yooyu ñooy ñaam. Yàlla nag nee na bu la nammee mottu leen xéwal gi mu la tàmbalee defal, dala koy yëgloo ba nga xam ne lii xéwal la, nga nangu ko caa sant. Bu ko defee boo ko ci santee mooy andi ko ci kanam, moo koy saxal ba noppi andi la li ci kanam. Yàlla bu nammee dimbali ab jaam da koy xamal lim am ci xéwal, ndax bari na kuy dund ci xéwal te yëg ko. Bari na ko naan damay xaru ji, lu tax muy xaru ji? Parce que dafa amul nangam nag, dafa am problème noonu laqati ko, te pourtant mi ngi junni xéwal yoo xam ne yëg ko, yu ko Yàlla xéwal. Loolu nag di ko xam ne ci baax. Kon Sénégal am na xéwal gu ñuy dund, xaw ma xam ne muy jàmm. Jàmm jooju nag jamono bi ñu toll nii dañoo toll ci di ko rëng-rëngee, di ko yàq, parce que pas-pasu jàmbur jam ko ci li gën a mën a indi aw ay ci àdduna la bokk. Sëñ Tuubaa ak fi mu toll moo di nga dikk wax ca lu la neex, ma léegi moom bu fekkee ni léegi yow ma ko wax dangaa dajee ku mel ni yow, lu muy indi du indi aw ay. Te loolu lu mat di bàyyi xel la, muy jàmm jëm suñu borom defal ñu xam ko, di seet nu ñu koy aare, di ko waggar, di moytu mu dañ. Kon bu ñu waxee sant mooy xéewal yu la Yàlla defal nga activé ko ci lu neex Yàlla, ngay activé xéewalu dégg, xéewalu gis, xéewalu xol, xéewalu làmmiñ, nga activé ko ci lu neex Yàlla. Loolu mooy sant. Kon li nu sëriñ bi woo muy sant mooy li mboolem yonent yi woote woon. Kon leer na Yàlla digle na ko, yonent yëpp moom la ñu woote, muy fàttali ko xéewal Yàlla di ci sant Yàlla. Kon leer na lim nu woo mooy li yonent yëpp woote woon,
وإنه الوعد الشكور وساني عن النكير وجالبات
mooy sant Yàlla. Te jëkk mënu koy sant it moom daf koo jëf ba noppi door ko sant kenn, ndax li ngay santaane te defoo ko lu ci ëpp yàq wax lay doon.
عمري إنه معمري
Ndax tarbiya boo koy def la nga jëf moom la gone gi mën a jël, moom la gën a mën a jël ci li ngay wax. Moo tax danga koy jëf, booy wax nga doon ko wax. Am na benn borom xam-xam boo xam dafa am ku ñëw ci moom ne ko dañoo bëggoon nga waaraate ci lu jëm ci goreel jaam, ndax dañoo am jaam waaye sonn.
الذي قد سيرا
Ne ko dañoo bëggoon nga waaraate ci goreel jaam, ndax léegi ñu goreel nu. Mu yeex koo def lool, dem lu yàgg yàgg dootu ko def. Bis ba mu jëkkee def xutba waaraate ci goreel jaam ak la ci nag ci ngëneel, mbooloo mu bare bari daal ci jaare ba goreel ay jaam, ba jaam boobu doxe ci goreel ñu gore wàll bi ci biir mbooloo moom. Mu ñëw sëñ boo ko waxee léegi dafa yàgg lool te defoo ko. Mu ne ko boobu damaa amutoon jaam bu ma goreel te bëgguma wax nit ñi lu ma defut. Bi ma demee ba amul jaam ba goreel ko nag laa ko doon digle. Waaw, ñoom dañ daan bàyyi xel li ma taquluuna maa laa taf'aluun. Bala ngaa taxaw di wax dara nga jëf ko ba xam jëf ko door ko wax. Sëriñ bi foofu la jaar. Sëriñ bi dafa wax ne waajahtuka al-yawma bi shukri ni'am qawlan wa fi'lan anta xayru mun'imi. Mu ne Yàlla jàkkaarlu naa ak yow tey jii ci sant xéewal yi ci wax ak ci jëf. Ni ko ashkuruka al-yawma bi qalbi wal qalam wa li siwaa yatawajjaha. Ni ko maa ngi lay sant ci sama xol ak ci sama xalima, lépp lu baaxut feneen lay jëm fu dul ci man. Kon Sëñ Tuubaa dafa sant Yàlla ci côté yëpp, loolu digg ñu sant ko. Sant nag, sant Yàlla day lu war rek ci nit ci jamono yëpp nag, muy bi nga wéree santal Yàlla, boo wéree dee da nga war a sant Yàlla, sag ndaw del sant Yàlla, sag màggat del sant Yàlla, boo ñàkkee del sant Yàlla, boo amee del sant Yàlla. Ndax li tax ñun la boo amee del sant Yàlla, boo ñàkkee del sant Yàlla, mooy am gi boo sant Yàlla santul Yàlla comme mën naa naaw, ñàkk gi boo santul Yàlla, Yàlla mën naa teg lu gën a diis loolu, te lu ci ne ma nga mu denc téye. Moo tax wet yëpp nit daa war di sant Yàlla fu mu toll. Boo libéré boo libéré da war a sant Yàlla, boo bégee booy tukkee booy toog booy bégee booy naq booy amul naqar lépp da ngay sant Yàlla. Ndax am na benn woykat boo xam ne xad yun'imu llahu bil balwa wa in azumat. Yàlla mën naa def nit ki mu nekk ci balwa, ci musiba, fekk musiba moom xewal xewal lu la muy nur xewal. Ndax loolu mi ngi mel tukkib sëñ bi ci géej gi rek, tukkib sëñ bi ci géej gi nee na dañu fa daan gis mu nekk ni'ma fii tayyi niqma, xewal waaye dañ ko ëmbee couverture mbugal, te fekk lépp xewal. Moom la wax ni xad yun'imu llahu bil balwa wa in azumat. Yàlla mën na laa xéewale te jaare ko ci ay nattu, ak lu nattu yi réer nag mën naa am xéewal la fi toll. Wa yabtali llaahu ba'da naasi bi ni'ami. Am na ñoo xamante ne xéewal la leen defal, waaye xéewal boobu fekk am nattu la. Moo tax Yàlla mën na laa defal xéewal fekk xéewal gi am nattu la, mu andil la luy mel ni am nattu fekk nattu bi xéewal. Moo tax ñu bëgg jullit bi di sant ci côté yëpp ndax xamul dara. Am na ku ñëw ci benn borom xam di ko jàmbat di ko jàmbat di ko jàmbat, mu ni ko waaw yow yaa ngi ak sa ñaari bët di xool, mu ni ko waaw, mu ni ko su ma la joxoon 100 000 pour nga ñàkk ñaari bët da nga ci d'accord? Mu ni déet. Mu ne ko ma jox la 100 000 pour ñu fukk sa ñaari nopp, mu ne ko déet. Mu ne ko ma jox la 100 000 pour nga ñàkk sa ñaari loxo yi, mu ne ko déet. Mu ne ko ma jox la 100 000 pour nga ñàkk sa ñaari tànk, mu ne ko déet. Mu ne ko yow ay téeméer téeméer junni mi nga yor ba noppi di jàmbat di ci bor. Mu ne ko li nga yor yor nga ko, yor nga ay téeméer téeméer junni ba noppi di jàmbat di ci bor, ndax ginnaaw benn bu ci ne bu ñu la ci fay 100 000 doo ko jël. Léegi yor nga ay téeméer téeméer junni, yaa ko seetlu rek. Naka noonu mu fekk koo xamante ni moom première fois dafa silmaxa, gisu ñaari tànk yeeg ñaari loxo yëpp dañu ko dagg. Mu ne ko muy sant Yàlla, naan maa ngi sant Yàlla, mu ne ko def na loo xam ne def lu kenn jàmm. Waaye ni ko ah yow looy sant Yàlla, yow problème yëpp dal na ne ko yow gisoo say tànk, amooy tànk, amooy loxo, mu ne maa ngi sant Yàlla, looy sant? Mu ne ko li may sant Yàlla mooy Yàlla def na ma làmmiñ wu ko mën a sant, bàyyi na ma xol bu mën a muñ lii mu ma teg, aw Yàlla xool bu amul ragal Yàlla, bàyyi ma ak yaram bu ko mën a muñ lii laa koy sant. Tam day sëkk ak cant. Am benn buur waxtu daa jot. Dafa am benn buur boo xam ne dafa am ku ñëw yëkkati kaas ndox ni ko waaw kaas bii buñ la ko terewoon ne la doo ko naan, ne la moom ndox maa ngi nii waaye doo ko naan, loo ci man? Mu ne ko sama genn wàllu ngóor dinaa ko ci man. Te muy dëgg, kaasu ndox boo amoon ëpp naa li ci biiram, kaasu ndox ñu tere la ko ne doo ko naan, buñ la ko doon jaayee nga xaaju ko rek da nga ko jënd. Waaye nag boo demoon ba ndox mi war a génn loo ci man? Mu ne ko xaaju ngóor gi des naa ko ci man. Boo demee ba war a tuur ndox mu ne ko buñ la laajoon xaaju ngóor gi da nga ko jënd. Kon ndekete mar bëgg naan naan képp xéwal bu réer, ndax boo amoon àdduna ak li ci biiram ñun la doo fi naan, buñ la ko doon jaayee nguur gi da nga ko jënd. Boo amoon àdduna ak li ci biiram bëgg a tuur ndox mu laaj sotti, buñ la ko doon jaayee xaaju nguur gi da nga ko jënd. Kon nit jamono bu ne mi ngi xéwal yu bari boo ko yëg boo ko yëg.
Kon loolu mooy benn xaaj bi ci xaaji sant yi ñuy sant Yàlla ak niñ ko war a sant. Xaaju ñaar bi mooy sant ñaari waajur. Yàlla ko digle ci Alxuraan, Yàlla moo digle anushkur lii wa li waalidayka. Maa ngi koy wax naan mbëri làmb yi da ngay dégg naan maa ngi sant Yàlla sama ñaari waajur, ñu jàpp ne ay caaxaan la. Yàlla ko wax, Yàlla ne anushkur lii wa li waalidayka, na nga ma sant sa ñaari waajur. Kon sant Yàlla wax la, jëf la ak nangu ko ci ab xol. Waaye ni ñuy sant Yàlla bala ma ak ñaari waajur, nañ la xeeti sant yi des na ko wax, des na ko jëf. Bu ko defee wax ji moom leer na, mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, li la Yàlla defal nga di ko waxtaane. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xeeti cant yu mu jàngale yu bari yu bokkut. Première, daana def lu ko neex, boo ko suñu borom defal lu ko neex mu sujjóot, ñu di ko ci tuddee sujjóotu shukr li ñu woowe sujjóotub sant, di wax it ni alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ci xéewalam ci la yu baax yëpp di mate. Bu fekkee dara dafa ñëw neexu ko melut, waaw, ndax Yàlla mayut kenn lépp li mu bëgg, ndax am na ñu ñëw ci moom jébbalu, mu yabal ay 70 saxaaba pour ñu jàngale leen Alxuraan, ñu rey ñëpp. 70 saxaaba ñu rey ñëpp, te ñooñu ñëpp ñu mokkal Alxuraan, dañu yebal pour ñu jàngal ñooñu Alxuraan, ñu rey leen. Kon loolu musiba. Waaye nag musiba bu musaan ñëw, bu dee lu ko neexul la, day wax ne alhamdulilah ala kulli haal. Waaw, noonu lay sant. Kon sant des na ko def ci sujjóot, di ko def ci julli, ndax yonent bi daan julli di julli di julli ba tànk yi neewi, ba sonn Aysa laaj ko waaw, lu tax ngay sonn coono bu toll nii te Yàlla jéggal la li woon jiitu woon ci say bàkkaar, li ci mujj lépp Yàlla jéggal na la. Mu ne ko afala akuna abdan shakura, ndax bi ma Yàlla defalee loolu lépp yi du ma ko sant bokk. Ñoo xam ne kon julli taxaw di naafila yu bari des na ko def ngir sant Yàlla. Sant des na ko def ci koor. Koor yonent bi dafa jógee Màkka ñëw Madina, fekk yahood yi ñuy woor bisu Ashura, mu laaj lu tax ngeen di koor, ñu ne ko bis bi day bu rëy ci noonu ngir Yàlla ci la defal Muusaa nangam ak nangam, ci la ko musale ci ab noonam muy Firawna, moo tax ñu di ko woor ngir sant Yàlla. Yonent bi ni leen noo leen gën a yee ci Muusaa, ba tax mu di ko woor digal julli leen dee leen ko woor ndax ñii gënuñ leen yee ci Muusaa. Kon woor ak cant la. Waaye nag woor sant ci rendi dañ ciy sant. Loolu yi nag moo ci gën a mat a jàpp, gën a fonk nii, ngir sëriñ moom la ñu digal. Te fi mu toll nii ku ci dajewoon ak ab salafi yi mun la li ngay def bi daal nga jàpp na wax dëgg te waxut dëgg. Sant dañ koy def ci rey rendi ngir sant. Loolu lépp dina leer incha allah. Kon li Abu Abdurahman daan wax ni julli sant la, woor sant la, lépp lu baax looy jëf ngir jëm Yàlla ak cant day dugg biir cadre sant. Te sax li gën a yéeme sax mooy lii nu sëñ bi digal muy rendi ci gën daa bokk ci sant yi gën ci cant. Boo demee ci Ibn Fatawa Ibn Taymiya daanaka mooy njiitul salaf yi, ba muy tafsir fa salli li rabbika wanhar, daf koo firee ni lañ ci jublu mooy julli ak rendi, rey, sarxe mooy li gën a rëy ci lu ñu mën a lu ñuy jege, lu nit di sàkkoo jege Yàlla. Julli ak rey sarxe ci li gën a rëy ci li ñuy jege Yàlla ko. Daal dafa mel ni dafa jublu wax ne ko léegi bi ñu la joxee xéewal gu bari gii, dañoo bëgg nga taxaw sante nu ñaari xeeti jaamu Yàlla yi, muy di julli ak di rey. Fa salli li rabbika wanhar. Mu ne daf mel ni da ko jubloo ne ko bi ma la jox xéewal yu mag yi muy alkawsar, damaa bëgg nga sante nu ñaari xeeti cant yi, muy julli ak di rey, ngir sante ko xéewal yi ma la jox. Mu delluwaat moom ca biir tafsir boobu wax ne jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla yaram mooy julli, jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla ak alal mooy rey sarax, rey sarax. Mu wax ni yonent bi ndigal loolu ko suñu borom digal def na ko, ndax bari na loolu lu mu daan julli, di bari loolu lu muy rey di sarax. Ba ci xajjatul wadaa, aj gi mujj aj foofu ci Makka, rey na ci 60 giléem ak ñett ci loxol boppam moom yonent bi.
Mu sax.
مملكا للصورا وادي نورا مبرأ
Kon rey ngir sarxe dafa bokk ci ak cant, ci yi gën sax la bokk.
لم ينعني الجفا ولا
Loolu lañ sëñ bi digal. Kon ulama salafi yi sax kon sax nañ. Boo demee ci Ibnul Xayyim, dafa am benn téere bu daal tudde ko Tuhfatul Mawdud bi ahkaami mawlud, maanaam téere tudd doom. Mu wax ni rey rend gi ñuy rendil doom ji am xar, maanaam jaamu Yàllaa ngi ci, maanaam sant Yàllaa ngi ci, ak jot sa bopp, ak sarxe, ak joxe aw ñam ci boo amee mbégte mu rëy ngir feeñale ko ak cant ci li la Yàlla defal. Ba ci tudd ngénte, xar mi ngay rey ak cant lañ ci gën a jublu.
عمري على من أسبلا شكري وعلى
Ba ci borom xam-xam yu mujj yi, ñi may wax ci ay borom xam-xam salaf yoon lañ, ku ñuy wax Muhammad ibn Salih al-Usaymin, nit daf ko laaj ni ko léegi
يسر خير ما بسر
gàtt bi ñuy rey tudde ko am hadiyu ci ki def aju xiraan mbaa tamattu, ndax dafa war wala ngëneel la? Mu tontu ne loolu ngëneel la, ci buntu sant Yàlla la bokk, ndax ki def ki aj aju tamattu ak ki aj aju xiraan, Yàlla da leen a boole ñaari jaamu Yàlla muy aj ak umra ci benn tukki, moo tax ñu war a feeñal cant Yàlla loolu ci rey hadiyu moom. Waaye kii def ifraat ci aj bi nga xam ne aj képp la def, kooku du rey.
لما
Kon ba ci hadiyu moom ñuy tudd di ko def ci boo ajee aj gi ñuy tudde tamattu mbaa nga def ko ci aj gi ñuy tudde xiraan, hadiyu moom képp ak cant lañ jël ci li la Yàlla booleel ñaari xeeti jaamu Yàlla ci benn tukki.
وإنني أري سواء سبيل ربي
Ba tey ba ci moom sax, moom Cheikh Ibn Husayn moom dañ ko laaj ne ko léegi waaw, nit ki bu fekkee doomam dafa admis wala mu raw ci fa mu doon jànge, ndax am nga droit dajale say xarit di rey am xar ngir si ko sant Yàlla? Mu ne loolu lu mën a nekk la. Nit ki bu doomam admis mbaa mu am benn mbégte mu mag, sañ naa dajale ay xaritam ak xarit doomam, rey ab gàtt, joxe aw ñam ngir sant ko Yàlla. Waaw, yooyu yëpp nag bu dajee
كل سقم
kon sëriñ bi li may wax toujours ni wenn benn nitu Yàlla kuy indi diine ju bees amul, waaye dégg aw dégg dañuy am. Bu ko fee dégg woon nag benn say dégg mën a ca àgg mbaa mu ñàkk ca àgg, waaye sunna su leer du nat ñoom li ñuy def dañ ko xam. Ndax xanaa sëñ bi mënta dem fenn is jumia al xayru fil ittibaa wa jumia charru fil ibtidaa, wax na ni yiw lu baax lépp dajal nañ ko ci topp sunna, yu bon yëpp ñu dajale ci bidaa, ba noppi nag digle loo xam bidaa la nekk mënta nekk, sunna piir la digle. Waaye nag sant it dafa am lu ciy dimbale nit. La ci jëkk mooy nga xam ne xéewal gii Yàlla la ko def, boo ko yëgee ci sa xol rek loolu bokk na ci liy dimbale ci mën a sant xéewal. Ñaareel bi mooy bokk na ci liy dimbale ci sant ngay xool ña lay yées te bañ a xool ña la féete kaw. Bu dee alal la, xoolal ka nga xam yaa ko ëppale te bañ a xool ka la. Bu dee ak wér-gu-yaram la, gis nga ko xam ne mu nga wéradi. Bu dee koo xam ne bu dee wàllu xam-xam lu mu mën a doon rek am na ñu la ci yées, boo leen di xool rek da mën a sant Yàlla. Moo tax bokk na ci liy dimbali ci sant Yàlla muy xool ña ko yées ci loolee mu bëgg a jàmbate.
الله رب
Waaye nag jihaad ak seytaan yi nag lu mën a doon rek nga bàyyi xel seytaan di ko fàttali ko, di ko bàyyi xel, dana tax nga mën a sant Yàlla. Ndax ginnaaw moom lam doon xas lépp mooy wala tajidu aktharahum shaakiriin, day jar rek di sant sax ngir toroxloo ko. Nga xamit ne sant mooy liy téye xéwal gii nga xam ne moo la ko mën a téyel, loolu bokk na ci liy dimbale na ci muy sant Yàlla ak di ko ñaan Yàlla. Ndax yonent bi dafa jàngal Muaaz ibn Jabal ni ko del wax saa bu mu jullee ne allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Del ñaan Yàlla mu dimbale la ci di ko fàttaliku, dimbale la ci di ko sant, dimbale del ñaan Yàlla mu dimbale la ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu rafet.
كلهما التي العدا
Booy bàyyi xel ni xéwal gii su ma ko sant gi moo koy téye, su ma ko santut mën naa réer, dana la dimbale ci sant gi. Ndax ak xéwal saa boo ko santut mën ko ñàkk.
وما يوجه
Xisab Ibrahim dañ ciy nettali ni Ibrahima de ginnaaw bu mu tegee Ismaïl foofee ca Màkka dafa ñëw di ko seet si. Ginnaaw bu Ismaïl takkee soxna ci waa Jurhum, ba mu ñëwee fekk fa seen soxna, mu ne ko ana sa borom kër? Mu ne ko dafa génn pour di rëbbi duñ jëfandikoo. Mu ne ko nu ngeen def? Mu ne ko fii di ñu ngi bëgg a dee nangam nangam. Ba mu jàmbatee bàyyi Ibrahima ne ko bu ñëwee nee ko na soppi dëxu bunt bi. Ba mu ñëwee mu ne ko kenn ñëwu fi? Mu ne ko ah kay am na góor gu mel nangam nangam mu ngi lay nuyu, laaj na ma wax ko nangam. Mu ne na nga soppi dëxu bunt bi. Mu ne ko kooku sama bàyyi dafa joxe ndigal ci naa la fase, daal di ko ci. Nga xam ne kon lam santu tax na mu joxe ndigal ci ni ko ci. Ba mu ñëwaatee fekk fa keneen ku baax kam takkaat, mu laaj ko ni ko léegi noo def? Mu ne ko ñu ngi sant bu baax ndax ñun ndawal la ñuy lekk di naan soow di naan ndox mu neex nangam naan. Mu ne ko bu ñëwee nee ko na dëgëral dëxu bunt bi.
Mu ne ko sama papa dafa joxe ndigal ci naa téye bu dëgër. Nga xam ne sant toujours dana dëgëral xewal gi, waaye ñàkk sant yi dana tax xewal gi dem yoonam. Bokk na ci lii dimbali na ci sant yi nga xam ne sant jikko yi suñu borom la. Jubloo jikkoo jikko Yàlla nag, bu fekkee moom nga jubloo jikkoo dana la dimbali ci ngay sant, ndax Yàlla shakoor la, shaakir la, Allahu shaakir wa shakoor. Suñu borom dafa wax ci Alxuraan wa man tatawwa'a xayran fa inna Allaha shaakirun alim. Dafa wax ni képp koo xam ne coobare wu ne def lu baax de Yàlla shaakir la, alim la. Dellu wax ni wallahu shakurun xalim. Delluwaat di wax ni inna Allaha gafurun shakur ci sourate Shura. Santu Yàlla nag ni muy sant ab jaamam lu ci ëpp ñaare tuuti ngay def su ñëwoon ñëw toog waaw day julli, lu ci ëpp da ngay def tuuti mu fay la lu bari, ndax bokk na ci Yàlla shakur, tuuti ngay def mu fay la lu bari. Adduna ginnaaw dafa am yamukaay, te yamukaay bi li muy gudd gudd nit gën ko gàtt, te li nga fi jëf nu mu toll mu fay la aljanna joo xam ne xaalidina fiihaa abadan la. Kon Yàlla shakur mooy loo def daf koy fula fula ful, loolu mooy ak cant. Naka noonu lu néew danga ko def mu sant la tabal la ci aljanna, ndax ni ma waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafa am ko mar ba fekk ab teen, mu jël aw botam tànk ndox naan ba noppi geestu gis ab xaj bi mëq bàq ngir mar, mu ne xaj bi di li ma gaar na ko gaar, daal di delluwaat takkaat ba yuy dugg ci teen bi génnee ndox nga ko génnee ndox jox ko xaj mu naan ba mu màndee suñu borom sant jëfam jooju ba tabal ko ci aljanna. Te naa mosi def sax lu baax lu jiitu loolu, waaye Yàlla mooy shakoor, mooy saakir, lépp loo def ci lu tuuti da lay fay lu bari, loolu mooy shakoor moom Yàlla. Bokk na ci sant yi nga yëg ci sa xol ni sant Yàlla lii su ma ko santee du ko amal benn njëriñ, su ma ko sant du ko wàññi dara, nga yëg ko ci sa xol, loolu ci cant la bokk. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, ku sant bopp lay sant, waaye wa man kafara fa inna llaha ghaniyyun karim. Moo tax am na benn yonent bu dul Muusaa ni Yàlla nu ma lay sante, ndax ginnaaw sant li nga ma defal ba ma la cee sant, su ma la santee cant googu ak cant ci war nga sant cant gi ma la sant képp xewal. Mu ne ko xam gi nga xam ne boo ma santee cant gi lii ma la defal ba nga di ma sant, cant gi képp xewal ko ma war a sant, xam gi nga xam loolu képp doon nekk cant. Waaw, yëg ga nga yëg ni bi ma la defalee xewal nga sant ko, cant googu xewal gi ma la def donc ci war a santaat rek, yëg-yëg boobu rek mu ne ko loolu doy na ak cant. Kon loolu mooy li aju ci sant sunu borom ak xeet bi ñu koy def, muy des na ko def ci sujjóot, des na ko def ci julli, des na ko def ci koor, des na ko def ci rendi sarxe ko ngir jublu ci sant. Kon ñetti xeet, ñeenti xeet cant yëpp dafa sax ci sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cantuk ñaareel gi mooy ñaari waajur, sunu borom moo ko wax, wa wassayna insaana bi waalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamin, daal ne an ushkur lii wa li waalidayka. Kon na nga ma sant, sant sa ñaari waajur la. Sant ñaari waajur nag mooy nga am ci ñoom yërmande, fonk lool lu leen di bégloo, di moytu lool lu leen di naqaral, ba ci seeni xarit sax nga fonk leen xarit yooyu bu ñuy dund ak bu ñu fi nekkul, ba ci bu ñu fi nekkul sax nga dem di toppatoo ji xarit yi ñu amoon. Loolu ci sant ci jeg topp sa ñaari waajur la bokk, ci sant leen la bokk. An ushkur lii wa li waalidayka. Di leen ñaanal Yàlla ginnaaw boo demee ba gisu leen, waxul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saxiira. Di leen ñaanal Yàlla ci sant seen teraanga yi ñu daal defal ci la bokk. Lépp lu ñu la teg nga muñ ko te xam ni mën naa am tegoon nga leen lu ko gën a diis te muñoon nañ ko, ndax doon nga gone ko tuuti booy jooy képp ñuy jàppatu lu ne ñu jàpp ni moo ko dal, xëy na moo koy nangam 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 nangam, coono yooyu ñu daan sonn nga di ko bàyyi xel. Loolu bokk na ci sant si ñaari waajur.
ولي خير الهجوم إجابة بنعم.
Ba tey topp, ba tey sant si ñaari waajur ak nangoo jëflante ñu jëflante bu rafet dafa am barke bu rëy bu ci nekk. Wolof yi moom liggéey bi ndey dina wax, waaye nag barke bi ma jubloo fii dafa am benn turkien boo xamante ne dafa wax ne sama waajur wu jigéen dafa ba màggat wéradi ba noppi liggéeyukaay bi may liggéey déplacé mu war a dem Allemagne war faa liggéey ji, mu metti ci man loolu ndax soxna si rek laa ci xalaat, te it Topp naa ba toppal naa ko ay bëgg-bëggam ba moom lu mu bëggul sax rus naa wax ni bëggu ko moom soxna si. Ba ma ko waxee mu woyof ci moom, ba ma ko indee Allemagne, nee na ni ma koy jëlee di ko guuf di ko teg ci puus bi di génn ak moom di fo di ko yóbbu di ñëwaat ak di ko kopp koppal. Am benn tubaab boo xamante ne ñi ngi sësaloo rek fa ma nekkoon, fa ma luyee ak këram ñi ngi sësaloo rek nii. Mu di ma gis ba benn bés mu tàllal ma loo xam ne maa ngi lay jéglu. Ma tax mu ne ma léegi kii xanaa lu bari la lay fay, lu seer la lay fay. Nee ma ko dërëm fay mun ma loolu mënta nekk. Nee ma ko sama wajur la fayu ko dërëm. Daal ne ko léegi tegaa dugg, bu la neex nga ñëw ñu toog waxtaan. Mu ne ko déet, mu ne ko man damaa retraité liggéey te yow damay bañ yàq léegi. Mu ne ko déet, amul benn problème. Mu toog di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, xamal ko mbirum diine mi tax muy def lii. Mu ne ko dama koy dégg waaye xamante ne dara. Mu jël ay livre jox ko gannaaw Yàlla. Livre yooyu mu doon liir ca la doxee ba dugg ci diine islam. Te kon la ko sabab dëgg-dëgg mooy waa ji dafa def li ko suñu borom digal ci ay waajuram ba far kenn dugg. Te pourtant dugal kenn ci diine islam, fexe ba kenn dugg ak noo ko fexe moo gën àdduna ak li ci biir. La an yahdiya allahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humri na'am. Te loolu kon kooku ci barkeb topp ñaari waajuram, topp waajuram boobu ci la ko suñu borom defalee barkeb kenn kooku tàbbi ci diine. Yonte bi daan wax ne ki fekkee ñaari waajuram ci kaw suuf na def lu ko, ki am ngërëmul ñaari waajuram na def lu ko neex du tàbbi safara, waaye ki fexe ba ñàkk seen ngërëm na def lu ko neex du tàbbi aljana. Nga xam ne fexe ba gërëm loo leen lu am solo la, waaye fexe ba ñu yóbbaale seen naqari dara jël ko ci àdduna. Moo tax yëpp daa mat di bàyyi xel, ak it di bàyyi xel yar gi ñu la yar ci diine. Te lañ lay yar di sonn ci yow, di la ko di la fayal jàngukaay ba ak lépp kat pour yow la, du pour ñoom, parce que ñoom jeexal nañ ba noppi. Kon yow mi koy jariñoo ëllëg ak si biir yow yaa fi des. Kon ñoom dañ laa taxawu fàggu la ba nga taxawee. Loolu lépp di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel, di leen ñaanal, di muñ lépp lu ñu teg lu am solo. Ndax am na ci jamono yoo xam ne Xattaab dañuy wax ne dafa am koo xam ne daa indi doomam ci Omar ne ko kii daf maa dóor. Mu ne ko doom tur bàyyi, subhanallah. Ba mu tàmbalee yedd mu ne ko déet, waaw doom moom demul benn àq bu ko bàyyi amee. Mu ne ko ah amee na ko ñeenti àq. La ci jëkk mooy na tànn ndeyam, ñaareel bi mooy bu juddoo na ko tudd turu rafet, na ko tànnal turu rafet, ñetteel bu matee jàng na ko jàngal, ñeenteel bu matee denc na ko dencal. Ñeenti àq yi daal war na bàyyi bu ne ci doom, doom ji ne ko def ci benn, benn la ci def. Tànnul sama ndey fu may toll ñu ma koy rafet, bi ma juddoo tuddewu ma tudd rafet ndax mbirangaan la ma tudde, mbirangaan. Dégg nga jàngalu ma dara it nag maa ngi nii. Omar nit baay bi yaa ko njëkk a tooñ, yow tànnoo ndey mu judd tudde woo ko tudd rafet, mu mat a jàng jàngaloo xamul lu dul topp ci ginnaaw nag aw nag la la jaawale mu doon bu fi ñëwee wax dara rek. Waaye ma ni kon nit ki bàyyam jar ni protéger ko, fonk ko, jàngaloo ko, defloo ko li mu ko def, pas-pas bi mu war a am fasloo ko ko, kooku amee na bàyyam jukkal boo xam ne mënu ko fay ci waaw, moo tax lu mat di bàyyi xel. Kon loolu ci gàttal mooy li aju ci sant ñaari waajur. Léegi nag nit ñi ci seen jëm bopp dafa am cant gu war su diggante Yàlla moo ko digle. Kon nit jullit bu ne dafa war lépp lu la nit defal ci njëkk teraanga nga yëg ko, nga yëg ne defal na ko, nga sant ko ci. Loolu day war teef, ndax yonent bi dafa wax ne ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Noonu la ko wax, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Fi ñu toll nii képp koo xam ne lu ñu la defal nga ne ëpp naa loolu, lu ñu la jox nga xeeb, lu nit mën a def nga jàpp ne def war naa def lu ëpp loolu, kooku du sant Yàlla. Nit li war a jàpp diggante woon nit ñi mooy dara warul leen ci moom, lu ñu ko defal rek lu mu toll rek mu sant leen ci. Te nag nit ku baax day sant ñu di ko sant, waaye nit ku bon day weddi ñu di ko weddi. Loolu mooy faral di am. Nit ñi nag boo leen dee sant noo leen di sante? La ci jëkk mooy ki la defal lu baax nga ne ko jërëjëf, sant naa bu baax, yëg naa ko, yëgle ko, yëg ko ba mu yëg, ba mu yëg yëg nga ko rek. Loolu mooy li ci jëkk, war ko sa mbégte ci loolu mën a defal, ndax loolu du la wàññi dara, lam lay da lay dolli sax doole ci kanam. Ñaareel bi ngay sant nit ñi mooy teraanga ju leen defal loo mën ci delloo ko nga def ko, ndax yonent bi daan wax ne ku leen defal lu baax na ngeen ko fay, bu ngeen amul lu ngeen ko fayee na ngeen ko ñaanal ba yëg ni ba jort ne fay ngeen ko, na ngeen ko ñaanal ba jort ne fay ngeen ko. Loolu fi daan dund di wax ni loxoy Kajoor day weesaloo. Daa nga gis wolof yi daan nañ dund aada ju baax la, te diine la sax, aada ci diine lay dellu. Daa nañ def nit da lay yàkkal, ginnaaw boo jëfandikoo yàq ba noppi nga jënd soble su bari mbaa nangam nangam ay ndugg defal ko ci bool bi ubaat ko yëg. Loolu mooy ak sant. Sant mooy lu la nit defal Nga seet noo ko jéem a delloo. Boo ko mënul nag nga door koo ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba mu xam ni, ba mu xam ba yëg ni ñaan sant nga ko. Ndax nit kuy def lu baax ku ne moom te Yàlla képp tax mu di ko def waxtu bi
لخير
ci julli gi, waaw, ci waxtu nodd, waaw baax. Dégg nga, kuy def ku ne ngir Yàlla moom bëggul ku ko ci sant, bëggul it ku ko ci gërëm. Loolu képp kuy def ngir Yàlla doo ko bàyyi xel. Waaye nag na nga xam ne kay def ngir Yàlla boo ko santee mbaa ngërëm mu yëg ko te dina ko neex. Kon moom sant gi moom Yàlla la ko digal dee ko def, te dina ko soññ it nag ci la doon def mu def ko. Am na benn woykat bi ñuy wax Kulsum ibn Amr dafa wax ne falaw kaana yastaghni ani sukri maajidun li izzati mulkin aw uluwi makaani lama amara allahu al ibada bi sukrihi fa qaala shukuru lii ayyuha thaqalaan. Mu ne bu fekkoon ne kenn dana doylu ngir ak nguuram toll na noo xam ne jërul kenn di ko sant, mbaa mu am ci martaba loo xam ne jërul kenn di ko sant, kon Yàlla du wax, du joxe ndigal naa na ngeen ma sant, ndax lépp moo ko ëppale ñëpp. Moo tax benn woykat bu ñu wax Shawqi daan wax, day wax ni ba ci ki lay jàngal, qum lil muallimi wa fihi tabjila, ki lay jàngal na nga jóg taxaw màggal ko. Daal ni kaadal muallimu an yakuna rasula, ndax ki lay jàngal daanaka ab yonent la, daanaka xaw naa dem bay doon yonent. Daal ne a alimta asrafa aw ajalla min alladi yabni wa yunsiu anfusan wa uqula, ndax ki nga xamante ni day préparé di tabax ay nit, di tabax ay xel, dara gënu ko rëy. Kon kooku war ma joo ko jox rek yaayoo na ko. Kon danañ ci xamee ne kon sant gi sant war na suñu diggante yonente yi, waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam nu ñu koy sante mooy bari looy julli ci moom, bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy cant gi ñu koy sant ñun. Ak it jeex tàkk ci bëgg ko ci sant gi la bokk, ak it àttana joxe sa bakkan ngir moom, loolu ci sant gi la bokk. Naka noonu sant Serigne Touba lu wér la, dañ ko war a sant, ndax li ngay jàpp mooy bu dul toon moom ñoo ko Ivoiriens yi ñooy mën na mbooloo lu mu mën a ñoo toog di làkk ay français, français yi ñuy làkk sax baaxut fa, te seen làkk boobu fëtt nañ ko. Kon kanu tee fàtte suñu làkk boobu, fàtte teenoo fàtte suñu diine, ndax amee nañ ko ak cant, war nañ ko amee nañ ko dëgg la, murid yëpp la ñuy sant Sëriñ Tuubaa, dañ ko wax seen làmmiñ, fu ñu gis lu bokk ci moom, lu ñu mën ci moom dañ ko def. Kon cant féetul kaw la, yàlla na ci suñu borom sax waaw. Naka noonu sant gi bokk na ci bëgg mbëggeel gi ñu ko bëgg ba lu ne mën ko ci moom, man ko ci ak njaboot loolu ci sant la, man ko ci njabootam loolu ci sant la bokk. Ndax Yàlla kat li mu wax ci li mu waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy qul laa as'alukum alayhi min ajrin illa al mawaddata fil qurba. Lii ma leen jàngal soxla mu ci yéen genn pay lu dul ak cofeel ci jegeñaale. Kon sëñ bi murid yi ñu ngi koy sant ci wax, ñu ngi koy sant ci jëf, ñu ngi koy sant ci góorgóorlu, jàng xasida yi lépp rek ñu ngi ciy sant. Moo tax rek rafet njort gi baax na. Li des lépp nag ay waxtaan lay doon ngir ñu gën a préparer suñu bopp, gën a waajal suñu bopp, gën a aar suñu bopp, ndax mbir mu ma doon ma ngi caa nekk doo ko xam waaw, waaye xéwal. Kon ak cant daa war a dox ba ci diggante nit ki ak soxnaam si mu yor ci kër gi. Soxna si bu la taajee ndab, boo lekkee ndab nekk neex na bari na loolu sax baax da ciy bég lool, da nga koy sant. Soxna si nay sant borom kër bi, ndax bu ko deful day mujj mu tàyyi. Waaye léegi gis naa sëy bu tas, la ko tas lépp mooy jigéen ñi de lu ñu ko def mu xeeb ko, ba mujj mu ne kii mun mu ko dékku nag, ginnaaw lu ma def mu xeeb ko naa jigéen. Kon sant dafa am lu muy jariñ ci luy saxal sax ak cofeel ci diggante ñaar ñu ànd. Bul ko xeebal dara. Yonente bi da daan def, soxna Aysa dafa wax ne yonente bi kenn mësu koo taaj aw ñam mu sabote ko, bu ko bëggee day dana lekk, bu ko bëggut ni baax na, waaye baax na lekk, waaye sabote aw ñam doo ko def.
ومن هدى وكسبا ومنه جاءني شفاء
Ba ci sa diggante ak sa mbokk, sa diggante ak sa baay, diggante baay ak doom, lu ci ne rek, lu ci nit def lu tuut tuut rek na nga ko sant. Bul jàpp mukk ni kii sama yaay bopp la, bul jàpp mukk ni sama baay bopp la, bul jàpp mukk ni sama rakki bopp la, bul jàpp mukk ni sama magi bopp la. Lu mu def rek sant ko, ndax nit ku ne rek kenn nga ci àdduna, kenn nit ku ne kenn la, boppam la fi représenté, du ñaar du ñett. Li la koy xamal mooy la ngay lekk, boo lekkoon bay fër sa mbokk nekk fii du ko yëg.
Boo xiifoon bii bëgg a dee, sa mbokk nekk fi du yëg ne da nga xiif. Kon kenn ku ne kenn nga, moo tax lu ñu def na ko sant. Sëñ Saliou de daan def nit lu ko defal lu mu tuuti mu sant ko, sant ko, gërëm ko, ba kooka day jàpp ni moom li mu def kenn musu ko def. Waaw, sant mu doon nag lu bari ay ngëneel ngir sant moom daa bokk jàmm Yàlla yi nga xam ne Yàlla du ko xaaree ëllëg, ca saase la lay daal di indil dara ci meññet bi fii ci àdduna jëkk àlaxira. La in shakartum la azidannakum, booy sant mu doon la ci saase. Ngërëm Yàlla ngi ci sant. Yàlla wax ni wa in taskuru yardahu lakum, ngërëm Yàlla ngi ci ak doole nañ ci. Mucc ci mbugalum Yàlla yi mi ngi ci, maa yaf'alu llaahu bi azaabikum in shakartum wa amantum, la Yàlla wax. Payug Yàlla yi mi ngi ci, ndax suñu Borom dafa ne wa sayajzillaahu ash-shaakiriin. Kon nag ma di ci occasion bi di jot li sama cant mboolem gaañ Cheikh Jong muy Sëñ Abdou Aziz Ba ak ñi ciy jàpp, yónnent yi ñu yónnent yónnee yépp weer wu dee maa ngi koy gis ci saison damay occasion ci bisu sant gi pour sant leen ci, di leen wax ni leen lépp maa ngi ciy jot, lépp mi ngi agsi daal ji, ñu di leen ci sant, di leen gërëm, di ñaan suñu Borom mu dolli leen ko, fulal leen ko, làq leen ko yàqee ko. Waaw, loolu occasion la boo xam ne dinaa ko occasion tey pour jot leen sama cant boobu te ma yàgg ko bëgg lool. Kon maa ngi tëjee fukki ndénkaan yoo xam ne Ibnul Xayyim daf ko wax. Dafa wax ne fukki mbir a ngi yoo xam ne dafa sànk, amul njariñ. Fukki mbir moom laay jeexale waxtaan incha allah. Ba ci njëkk mooy xam-xam bu ñu jëfewut. Xam-xam lu mu bari bari boo ko jëfewut, li fekk jëfewoo mi ngi mel ni nga doon jàng jàng ba am diplôme ba noppi liggéeyoo. Xam nga danga mel ni coono bi dafa sànku léegi, boo ci liggéeyoo rek dafa sànku, ndax loolu moo tax a jóg. Kon xam-xam jëf moo ko tax a jóg, li fekk jëfewoo ko dafa sànku. Moo tax sëñ Bay Jaxate wax ne xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu takku leen. Xam àll boo bañ a bay, xam wàcc wecc na ko. Loo xam-xamu mooy te wëccoo mooy ga fajti la def. Loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam tane ko. Xam-xam bu ñu dul jëfe mooy benn. Ñaareel mooy jëf ju ante bu sell, jëf ji bu sell ba tey moom lu naax saa ñetteel ba mooy xol bu bëgg Yàlla nekkut, xol boobu dafa sànku. Ñeenteel ba mooy yaram woo xamante ni dañ koo neenal ba toppul Yàlla, yaram bu toppul Yàlla dafa sànku, dañ ko sànku. Alal it li fekk dépensé woo ko amul njariñ. Alal benn nga dépensé ko mu amal la njariñul àdduna, mbaa nga def ko ci yoon Yàlla mu xaar la fa ëllëg, waaye li fekk mi ngi tëdd amul njariñ. Kon la nga doon sant ko lépp sa sor lay doon. Ragal ak yaakaar lu dul Yàlla it, ragal gu yaakaar gu sànku la ak yaakaar gu sànku. Fokk nga yaakaar Yàlla, fokk nga ragal Yàlla. Naka noonu di liggéeyal koo xam ne liggéey ba du la jariñ fii ci àdduna, du la jariñ àllaaxira. Ndax benn nga di ko liggéeyal mu weeru dee mu fay la nang mu amal la njariñ, mbaa nga di ko liggéeyal yaakaar ci payu Yàlla ëllëg. Bu ñaar yooyu yëpp amul pertement. Naka noonu waxtu woo xam ne danga koo sànk ba defoo ca lu am njariñ, waxtu desu ko sànk. Am na ñoo xam ne dañoo fanaan ci YouTube ba bët set, YouTube manipulé, waaye buñ xoolee lu mu leen jariñ duñ ci amee benn njariñ, duñu benn xam ne jariñ. Des na ci jariñu sax ci internet dëgg la, waaye da ngay cité benn borom xam-xam sàngam nga jël xam-xam sàngam ba nga xam ne boo fa jógee xam ne jëlee nga ci xam-xam sàngam, loolu am na njariñ. Waaye bu dul loolu manipulé photo boo gis jël benn, loolu sànk waxtu. Te waxtu dafa seet ba nit daa war a fexe ba jamono bu ne mu koy def ci lu ko amal njëriñul tey, mbaa mu koy amal njëriñul ëllëg, mbaa muy dabaatal lu ko raw. Bayit yi may daal bii sëñ Média dafa wax ne faral dëgg doyloo xarit lii nga am, dangay doylu doo doyle lii dégg ko. Ñi am junni tey ak ñi am tànk yam, ku ne ngi tawat te wutu dolli ko. Te foo seetlu buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aajo lëf, aajo kenn ñàkku ko. Te foo fekk kuy wax ni man sant naa, da des gor de ñàkkul lu muy nemmi ko. Te foo fekk it ab tawatkat du nit te dus gor, lu dul sant yow moytu ko. Muñ ak cant gën lépp loo mën di def. Na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko. Na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaay Yàlla gi ñu sopp ko. Amaanaa nga gis gaay yi ñuy rekk bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko. Dañuy dox di nëbboo ko nëbb yi tawat, te koo gis ci ñoom mos cagar doy na ko. Lu dul doy du doy nag, te luy doy di doy, murit boobu daal tubay doy na ko. Ñu ngi leen di nuyu di leen sant di sant Yàlla defal tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax sabone, boo noppee ñu teg ci kolos bi.